Ab xibaar bu tiis boo xam ni kon daal di nay wàcc rek ci askanu Sénégal, ndax kii di imam Alioune Badara Ndao kon daal di nay wuy ji boroomam, moom mi nga xam ne jàmbaari fàkk tëdd la woon, nekkoon jàmbaari l'islam, daana xeexal l'islam, rawatina kon lii di Sénégal. Moom imam Alioune Badara Ndao kon daal na fi dëddu rek à jamais, dootuñu ko tekkati gët rek lay tekki maanaam, wala kon ku ko tekkati gët rek da nga koo fekk yàlla na yàq. Xanaa kon dañu koy ñaanal rek suñu borom a xaare ko àjjana te jéggal ko ay bakkaaram. Kon dañuy dikke génn rek ci tuuti ci ay jaar-jaaram, ndax moom mii di imam Alioune Badara Ndao benn exemple la boo xam ni kon war nañ jukki lenn ci ay jaar-jaaram rek ngir dégtal ko mbokki sénégalais ñu xam kan mooy imam Alioune Badara Ndao, fan la jógee ak fan la jaar. Moom mii di imam Alioune Badara Ndao kon mi ngi juddu le 6 mai 1960 fële ca Ndalana Malick, arrondissement Gandiaye, département de Kaolack. Moom mii di imam Alioune Badara Ndao kon doom la ci kii di Ousmane Ndao, moom mi nga xam ne kon benn jege ñaane la woon ci sunu sëriñ bi El Hadji Malick Sy. Moom imam bi nag di imam Alioune Badara Ndao kon ci bi muy toll ci 6 at rek la ko papam yónnee fële ca daaray Kokki, moo ko benn frère am ca Mouhamad Sakhir Lo. Moom imam Alioune Badara Ndao ci diirub 3 at képp dong kon ca la daal di mokkale li nga xam ni moom moo di Alquran. Bi mu dellu si waatee fële ca Ndaalaan nag ci papam, kon papam da ko daal di rek dellowaat pour une nouvelle fois fële ca Kokki ngir mu dem fa. Cette fois-ci nag lam fay def moom moo di dem jàngale alquran gone yi nga xamante ni si kon ña nga nekk ca daara ja, ngir rek rendre wala kon fay naar bi xoromam ci kon alquran ji nga xam ni kii di imam Sakhir Lo daal di ne koy def ci moom. Dafa daal di delluwaat rek ngir dem a jàngal foofule gone yi nga xam ne ña nga ca daara ja. Ay nag ba mu jugee foofu dafa delluwaat ci papam fële ca Ndaalaan rek. Ci noonu kon la ko papam yóbbuwee fële ca Njaareem ca daara Sëriñ Mor Siis, foofu nga xam ni kon ca la jànge rek version yi nga xam ni ci alquran li ñuy duppee wars ak xafs, muy xeeti xam-xam yoo xamante ni si ni kon daal dina koy jàngee foofu la ca Njaareem, moom imam Alioune Badara Ndao. Waaye ba tey taxul mu daal di yokki benn yoon, ndax mi ngi il s'engage à l'âge de 14 ans képp à étudier les sciences islamiques à travers la zone du Saloum. Mi am 14 at kon ci la daal di laxasaay rek gañu dem fële ca gox yooyu ñuy duppee wala gox yi nekk fële ca Saloum, kon daal di dem ngir jàng li nga xam ni moom moo di xam-xamu diine. Ba mu fa jógee nag daal di delluwaat fële ca Ndaalaan ngir intégré école Abdoulaye Niass foofu la ca Kaolack. Ba tey moom imam Alioune Badara Ndao mi ngi wéy rek di xool fépp foo xamante ne si ne mën na fa am xam-xam rek, ma ngay wéy di fa ruur boppam ngir daal di fay sàkko li nga xam ne moom moo di xam-xam. Waaye nag génn bu njëkk fii ci réewum Sénégal mi ngi ko amee rek ci benn concours bu mu jaaree ca ko ñii di waa Ligue mondiale islamique daal di koy organiser woon, moom mu génnoon ca Major. Moom ilaan imam Alioune Badara Ndao daal di dem fële ca Mauritanie ngir rek amal fa une formation boo xamante ni si day toll ci diirub 2 at. Formation boobu nag, ñi nga xam ne ñoo ca génn meilleur, ñi nga xam ne ñoo ci raw, kon dañ leen yónni fële ci Arabie Saoudite, wala kon dañ leen di yóbbu fële ci Arabie Saoudite ngir ñi dem continuer foofu noonu seen ay formation. Moom imam Alioune Badara Ndao kon da caa daal di génn rek deuxième ci boobule formation. Ba mu ci jógee nag dikk fii ci Sénégal, kon ci la daal di commencé nag daal di engagé wu jàngale li nga xamante ni si ni moom moo di alxuraan, di la parole de Dieu. Ci la daal di kon rek commencé di jël daaray papam jooju noonu ngir jàngale li nga xamante ni si ni moom moo di alxuraanu yàlla ji. Moom di imam Alioune Badara Ndao kon sur le plan matrimonial rek mi ngi fas soxna ci atum 1987. Te li ci gën a yéeme, gën ci doy waar mooy que ni ndax exemple la boo xamante ni si ni wax dëgg yàlla c'est à suivre, ndax moom imam Alioune Badara Ndao daal di nay am lu toll ci ñeenti soxna, te ñeenti soxna yooyu yëpp ñoo bokk ci genn kër goo xamante ni si ni ca la leen dugal, yor leen ci ñoom ñëpp, te kon dara yënguwul. Moom imam Alioune Badara Ndao bokk na ci ay soxnaam kii di soxna Nogay Ndaw, kii di soxna Aysatu Ndaw ak soxna Ayda Ndaw ak kii nga xamante ni si moom moo di soxna Soose Samb. Ñoom ñëpp kon ñoom ñu bokkoon benn kër goo xamante ni si ni fa lañ nekkoon. Muy exemple boo xam ni tey sunu xale yi tey war nañ ci jël, ndax jamono ji doy na waar loolu, maanaam monsieur ak madame bi ak appartement bi daal fi mu ne nii doy na waar lool lool. Kon li exemple boo xamante ni si ni ba tey mën nañ ko jël ci kii di imam Alioune Badara Ndao. Moom imam Alioune Badara Ndao kon ñu ngi xamal ni rek am na ci lu toll.
16 enfants, maanaam am na 16 bant, moom imam Alioune Badara Ndao. Loolu nga xam ni wax dëgg Yàlla sunu maam yi ak sunu parents yi dañoo tàmmoon loolu wala dañoo bëggoon soppoon loolu di njaboot ngir yokk li nga xam ni moom moo di xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moom imam Alioune Badara Ndao exemple la ci, ndax ak njabootam mi ngi toll ci 16 bant. Li ci gën a doy waar, moom mi di imam Alioune Badara Ndao, depuis ba mu créé école franco arabe El Hadji Ousmane Ndao boobu noonu, ay résultat am ay 100% rek kon lay daal muy taux de réussite boo xamante ni si nii wax dëgg Yàlla dafa jéggi dayo, ndax heure bu defee ay li nga xam ne moom di examen am rek, bépp ndongo boo xam ne bokkoon nga ci tàggatu googee, ñoom ñëpp dañuy jàll, muy 100% de réussite boo xam ne daan na ko am ca boobile daara. Moom mi di imam Alioune Badara Ndao nag, ci bi muy dund, ndax baax nañu di ko leeral, bari na ay autorité fii ci Sénégal, autorité politique nag yoo xam ni kon ay administratif sax yoo xam ni daan nañ dem ci moom di ko visiter ngir di sàkku ñaana ci moom. Moom imam Alioune Badara Ndao, mën nañ leen ci jukkil sax quelques personnalités publiques yoo xamante ni si ni bu ñu waxee dañ leen xam bu baax a baax. Bokk na ci ñoom kii di président Abdoulaye Wade, nekkoon fi président wu Sénégal, daan dem ci kii di imam Alioune Badara Ndao ngir sàkku fa lii di ñaan, ak kii di professeur Iba Der Thiam. Ñooñu ñëpp daan nañ dem ci moom di ko sàkku xam-xam. Kon mbokki internet yi, ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax, donte xamuñu lépp, waaye dañ leen ci jukkil tuuti rek ci jaar-jaari kii di imam Alioune Badara Ndao ngir ngeen xam ci aslëf rek, xam kan mooy imam Alioune Badara Ndao. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom xaare ko ci àjjana yi gën a kawe.